Lii nag waxi Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu moo ko waxoon ci wàllu julli. Am na bis sëriñ bi di julli, taw bi sóob, taw bi sóob, muy taw taw bu bari. Ba mu sëlmalee daldi ne julli muy taw day metti na, waaye nag nekk ci biir bàmmeel, nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti. Loolu sëriñ bi dénkaane ko, da ko dénkaane woon ci wàllu julli ngir bëgg ñu gën cee bàyyi xel. Muy ponk lislaam la boo xam ne ëpp na sàggane. Ba tey sëriñ bi mas nay julli, am sàq mu muy tàkk, mu wax ne bu ko kenn fay, nañ julli ji. Bañ julli jee ba ñëw, fekk sàq ma dara desu fa, fekk na fa booba sàq ma dara desu fa. Waaye xam nga loolam njàngale rek ci ne lépp lu waay mën a nekk rek ak lu mën a doon, julli moo ko ëpp solo, moo ko ëppal solo moom. Naka noonu sëriñ bi mas nay defar lu aw sàkket ba waxtu julli wi tàbbee, ñu nekk ca liggéey ba di liggéey ba julli jot, ñu bañ a julli ji. Biñ jullee ba noppi, sëriñ bi ne leen: "Tiri leen li ngeen defaroon, li ngeen defaroon, tiri leen ko bañ noddee ak léegi." Kon loolu mbokk yi ab dénkaane la boo xam ne sëriñ bi daana ko soññee ci wàllu julli. Sëriñ Tuuba xaadalahu law Maxtaar lahu, bu dee ci wéetal Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, am na bis, wàllu tawhid, am na bis mu dégg ñuy wax naan bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy. Sëriñ bi ne leen loolu de wax ju yàqu la, ndax coy de moom lëg taxu ko woon a jóg. Maanaam coy ba muy rotal doom ba, lëg taxu ko woon a jóg. Ki mu war a sant kay mooy suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñoral doom ba ba rotal ko ba man caa jot, kooku la war a sant. Ba tey itam am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si. Ba mu ko nuyoo ba noppi, daal di andi ka mu àndal ci moom. Bi mu ko andee ne ko: "Kii day sama jaam la, dama la ko bëgg a jox." Bi mu ne ko sama jaam la, sëriñ bi dana bërët moom, sëriñ bi dana bërët jóg di kàbbar, maanaam julli na ñaari rakka, ñaari rakka yu gudd sax. Ba mu sëlmalee ne ko: "Loo wax?"